Dëgg dëgg bëgg so c'est la bonne ou Titi. Titi boy ubbi sa ñaari tànk wër ci dëgg. Titi ula bo. Titi. Cuy ak li gën fa jóg ko defal li mën. Waaw, bu dee ma leen dàq wax sax lu ci mën. Nabila ak li gën bokk. Dëgg dëgg bëgg so c'est la bonne ou Titi. Titi boy ubbi sa ñaari tànk wër ci dëgg. Titi ula bo. Titi. Cuy ak li gën fa jóg ko defal li mën. Waaw, bu dee ma leen dàq wax sax lu ci mën. Nabila ak li gën bokk. Dëgg dëgg bëgg so c'est la bonne ou Titi. Titi boy ubbi sa ñaari tànk wër ci dëgg. Titi ula bo. Titi. Cuy ak li gën fa jóg ko defal li mën. Waaw, bu dee ma leen dàq wax sax lu ci mën. Nabila ak li gën bokk. Dëgg dëgg bëgg so c'est la bonne ou Titi. Titi boy ubbi sa ñaari tànk wër ci dëgg. Titi ula bo. Titi. Cuy ak li gën fa jóg ko defal li mën. Waaw, bu dee ma leen dàq wax sax lu ci mën. Nabila ak li gën bokk. Dëgg dëgg bëgg so c'est la bonne ou Titi. Titi boy ubbi sa ñaari tànk wër ci dëgg. Titi ula bo. Titi. Cuy ak li gën fa jóg ko defal li mën. Waaw, bu dee ma leen dàq wax sax lu ci mën. Nabila ak li gën bokk. Dëgg dëgg bëgg so c'est la bonne ou Titi. Titi boy ubbi sa ñaari tànk wër ci dëgg. Titi ula bo. Titi. Cuy ak li gën fa jóg ko defal li mën. Waaw, bu dee ma leen dàq wax sax lu ci mën. Nabila ak li gën bokk. Dëgg dëgg bëgg so c'est la bonne ou Titi. Titi boy ubbi sa ñaari tànk wër ci dëgg. Titi ula bo. Titi. Cuy ak li gën fa jóg ko defal li mën. Waaw, bu dee ma leen dàq wax sax lu ci mën. Nabila ak li gën bokk. Dëgg dëgg bëgg so c'est la bonne ou Titi. Titi boy ubbi sa ñaari tànk wër ci dëgg. Titi ula bo. Titi. Cuy ak li gën fa jóg ko defal li mën. Waaw, bu dee ma leen dàq wax sax lu ci mën. Nabila ak li gën bokk. Dëgg dëgg bëgg so c'est la bonne ou Titi. Titi boy ubbi sa ñaari tànk wër ci dëgg. Titi ula bo. Titi. Cuy ak li gën fa jóg ko defal li mën. Waaw, bu dee ma leen dàq wax sax lu ci mën. Nabila ak li gën bokk. Dëgg dëgg bëgg so c'est la bonne ou Titi. Titi boy ubbi sa ñaari tànk wër ci dëgg. Titi ula bo. Titi. Cuy ak li gën fa jóg ko defal li mën. Waaw, bu dee ma leen dàq wax sax lu ci mën. Nabila ak li gën bokk. Dëgg dëgg bëgg so c'est la bonne ou Titi. Titi boy ubbi sa ñaari tànk wër ci dëgg. Titi ula bo. Titi. Cuy ak li gën fa jóg ko defal li mën. Waaw, bu dee ma leen dàq wax sax lu ci mën. Nabila ak li gën bokk. Dëgg dëgg bëgg so c'est la bonne ou Titi. Titi boy ubbi sa ñaari tànk wër ci dëgg. Titi ula bo. Titi. Cuy ak li gën fa jóg ko defal li mën. Waaw, bu dee ma leen dàq wax sax lu ci mën. Nabila ak li gën bokk. Dëgg dëgg bëgg so c'est la bonne ou Titi. Titi boy ubbi sa ñaari tànk wër ci dëgg. Titi ula bo. Titi. Cuy ak li gën fa jóg ko defal li mën. Waaw, bu dee ma leen dàq wax sax lu ci mën. Nabila ak li gën bokk. Dëgg dëgg bëgg so c'est la bonne ou Titi. Titi boy ubbi sa ñaari tànk wër ci dëgg. Titi ula bo. Titi. Cuy ak li gën fa jóg ko defal li mën. Waaw, bu dee ma leen dàq wax sax lu ci mën. Nabila ak li gën bokk. Dëgg dëgg bëgg so c'est la bonne ou Titi. Titi boy ubbi sa ñaari tànk wër ci dëgg. Titi ula bo. Titi. Cuy ak li gën fa jóg ko defal li mën. Waaw, bu dee ma leen dàq wax sax lu ci mën. Nabila ak li gën bokk. Dëgg dëgg bëgg so c'est la bonne ou Titi. Titi boy ubbi sa ñaari tànk wër ci dëgg. Titi ula bo. Titi. Cuy ak li gën fa jóg ko defal li mën. Waaw, bu dee ma leen dàq wax sax lu ci mën. Nabila ak li gën bokk. Dëgg dëgg bëgg so c'est la bonne.
Maaleykum salaam, maa ngi delloo nuyoo.
Alors lu lay njëkk laaj mooy
Pourquoi idée ubbi boutique bi, fan la jógee?
Je sais pas, juste comme ça, dama toog benn jour, ma ne pourquoi pas ma commande. C'était même pas Rose Beauty, Rose Collection la woon avant Rose Beauty. Ma toog, ma ne man ak sama cousine, ma ne pourquoi pas ma jënd ay yére commandé di jaay, parce que man la fekk nga may woo: "Allo, lii laa bëgg", ma la koy defaral, di la ko livrer pression. Man loolu, man j'adore. Te genre leneen dugalu ma si daal, c'est parce que dama ko bëgg. Ouais, c'est parce que dama ko bëgg moo tax.
Affaire de mode la nga bëgg ko parce que koo xam kii ne xam.
Ouais, de base Rose Collection ay foo kase la woon, juste comme ça, un passe-temps, mais du yor xaalis rek ubbi salon. Dama yàgg bëgg affaire de salon parce que sama yaay si la liggéey, ma ko daan foowee. Sama cousine yi, sama xarit yi, ñoom ñëpp maa leen di létt bu ñu waree génn, ñoom ñëpp maa leen di maquiller. Mais bon, ba man bu ma waree defaru sax, man du ma am temps parce que ñoom ñëpp maa leen defar, ñoom xam nañ lu may wax. Quel
Lan moo waral Rose Beauty, maanaam tur bi?
Rose mi ngi jóge ci sama turu maam Doudou Ndiaye Rose, ma koy ñaanal fi mu tëdd, Yàlla na ko gën a fi mu jóge. Mi ngi jóge ci tur boobu parce que dama xool dafa dëkk bi dafa bëri ay Kiné Beauty, Kiné Collection. Nit day jël turam def si collection nit, mais yow du man kese maa tudd Kiné, foog nga génn feneen. Ma ne pourquoi pas ma coppati sama turu maam ñaf si collection wala ay beauty wala spa, yeneen ak yeneen yooyu noonu.
Alors Rose Beauty, lan mooy contenu bi, lan la? Est-ce que si wàllu make-up lay dox wala si wàllu coiffure wala day jaay lépp li nga xam ne jigéen moom la soxla?
Bon, Rose Beauty lépp la. Boo déggee beauty, foog naa ne wax nga lépp. Dañuy def létt, macha Allah, duma vanté wu, dañuy létt ba mu rafet, dañuy def pose ongle, pédicure, manucure, maquillage, traitement de cheveux ak lépp daal. Genre boo ñëwee tamit dinañ exposer ay bagages yoo xamante ne boo ñëwee di si gis sa bopp, boo bëggee nga jënd, voilà.
Mais nekk xale ubbi boutique, est-ce que yomb?
Yombul, yombul. Début bi daf da nga koy bëgg, da nga naan lii dama koy def, nga jël genre sa benn somme, nga ne damay bu boutique. Somme boobu nga génnee, ñaari affaire lay defar. Exemple, nga génne sa somme, mais xale xamoo, nga génne benn somme, nga ne lii pour boutique bi la. Yow somme bi nga génnee, plafond la defar ak travaux yi. Loolu doo jooy, di nga jooy. Dama xoola sama bët yi, xool sama kanam bi, dama yëndoo jooy démb ak tey. Sama mag ji fiyaa shop boobu ba tey mi ngi wax, nee na naa bàyyi jooy, moo si jàpp wax dëgg fa ne. Stress du kontaan naa dëgg la, mais stress, je sais pas, parce que ndaw ndaw laa, ma jël loo xamante ne man maa ko ñàkk sama xaalis la, ne ñeme naa ko wax si kanamu télé, maa ko def nii waaye.
Alors foofu laa doon ñëw sax, parce que en tant que bu ñu xamee Kiné si wàllu actrice lañ ko xamee, jeu série, mu nekk xale mu dem bu ibbi li nga xam ne lu mel nii, il faut que ñu laaj ko maanaam fan la jëlee financièrement. Kiné, fan la jëlee xaalis bi? Est-ce que lu mu liggéey la wala lu ñu ko financé la?
Kiné kenn financé wu. Bañ naa ko ba bëgguma ko woon sax wax sama magu papa. D'ailleurs maa ngi koy nuyu, Boga, maa ngi lay nuyu ba Japon. Bëgguma ko woon wax parce que bëgguma woon sax mu sonal si boppam wala mu siy dugal daraam, comprendre ngeen? Te boutique bi ubbiwuma ko parce que dama siy séentu dërëm wala dara. Dama am ay waajur yu ma war a teral, am maam bu ma war a teral, am ay rakk yu yaakaar si man. Boutique bi ñoom laa ko ubbil. Man Kiné ubbiluma boutique bi sama bopp, samay rakk laa ko ubbil, sama yaay laa ko ubbil, sama maam laa ko ubbil, ñu yaakaar si man, waaw.
Da nga bàyyi série wala?
Non, weeru koor bi da ngeen gis lu gën a garaaw ak Kiné, waaye.
Kiné moo ngi jàng ba tey wala?
Bien sûr, waaw, je suis bachelière tamit.
Loolu xam nañ ko.
Voilà.
Est-ce que dina yomb nga boole jàng bi ak
Ah, Yàlla baax na, ñu ngi def daal lu ñu mën, lu Yàlla indi rek ñu ngi.
Alors Saliou.
Kiné, qu'est-ce que ça vous fait tey nga taxawal sa entreprise salon de beauté, sa papa wute ko, mu doonoon sa xarit, doonoon koo xamante ni sa confident la woon? Tey lan nga yëg bi nga ñëwee gisoo sa waajur bu góor sa wet?
Doole ma jooyloo de. Ah, doole ma jooyloo nag, déedéet.
Parce que da lay touché trop, parce que dañu gis sànq ba ngay ñëw ngay nuyoo.
Ba si biir nga commencé jooy. Ah, lan moo la jooy? Loo xalaat ba jooy?
Lu ma jooyloo mooy ndaw bu nekk mi ngi ñaan papaam, non, ndaw bu nekk mi ngi ñaan maamam wala yaayam fekkee réussitam. Tey jii bëgguma dara ñu séddale sama dara sama ginnaaw maam, dara dara dara. Yàlla na yéex, su ma Yàlla bëggee rek na ma fi bàyyil ba si kanam ak kanam ba ma eggali sama yéene si moom, incha Allah, bu neexee Yàlla.
Sànq mel ni dafa am relation bu dëgër boo am ak sa maam.
Ouais, sama maam moo ma yar. Genre bëgg naa wax ay affaire sax, mais sama vie la.
Mais gis nga tey dafa nekk sa bés. Tey dafa nekk bés bi nga xam ne nii bokk na si gën bés yi gën a neex sa bés. Nga ubbi bi bu mel nii, wax nga ko léegi, wax nañ ko léegi, Abdou Sall moo koy wax léegi, nee na carrément boo ko ubbee sa maam, say waajur, sànq sa biir wax nga wax ba saag ne sama papa ne oh, dama war a oo boobu sa relation sa papa lan la woon?
La ma war a oo boobu?
Waaw.
Parce que xam naa ne tey jii bu ko fi fekkoon dina kontaan, xolam dina seet. Du ma si sori parce que bëgguma jooy, dama maquillage. Saraxale ma boobu ba tey, semaine bi yëpp dama ko jooy. Xanaa nag tey di ngeen ma poser question yu ma dul jooy tamit nag.
Non, tey moom kenn doo jooyloo parce que tey sa bis la. Donc mais Sénégal dañu bëgg maanaam xam, parce que dañuy gis à chaque fois Kiné bu waxee si maamam day jooy, bu waxee si papaam day jooy. Ñu bëgg xam ñoom ñaar seen relation lan la woon.
Déjà sama maam, sama papa moo nekkoon caatam. Doomam yi sax dañ koy wax. De passage maa ngi nuyu Khady Thiam ca Amérique, mooy sama taawu maam. Kooku tamit Kiné nu mu doon tey moom la, parce que sama papa yoroon na ko bi ma nekkee xale, sixième ba terminal moo ma fayal école te neewul un. Maa ngi lay nuyu Khady Thiam, di la jégalu bu fekkee mës naa la tooñ, di la wax ni sama yéene si yow, billaay dinaa la fay, na ma Yàlla may rek ba ma fay la li nga def si man.
Tey jii nga nekk xale nag, mën nañ ne jeune entrepreneur nga, parce que le fait que nga créé fii rek di nga am ay employé. Te tey jii lan ngay wax sa morom jigéen xale jeunes yi, lan nga leen di wax?
Di leen wax ni su la Yàlla ubbilee bunt ngay liggéey, sañse day kii, yére da ngay jënd, day xew nga jënd une semaine mu xeewi. Xaalis du pour noos, même bu fekkee say parents dañ ko am sax, je pense nga defar sa avenir moo gën. Te salon lu ma yàgg bëgg la. Sama xarit yi damay noos, mais pas trop Ak ni nga koy noosee.
Ak ni nga koy noos.
Alors
Ki ne day noos, nga topp ko di noos, nga ruiné yu fekk mi ngi denc.
Alors forcément dina am ñoo xam ne ay internet ñoo xam ne bu ñu saanee nii dañuy posé wu la question: Kiné fan la jëlee xaalis bi? Donc il est temps tey nga leeral maanaam Sénégal yi saan nga leen carrément man kat jigéen laa bi nga xam ne nii man maa góorgóorloo sama bopp ba amal lii ma am, yaakaaruma si kenn, du benn góor moo ma jox sama xaalis.
Mais pourquoi ngeen di ñëw sànq ba tey si question affaire de xaalis?
Parce que
Da ngeen ñu sous-estimer si affaire de boutique. Mais pub bi lan lay fay? Yéen télé yi dañ leen di fay noonu, publicité yi day fay, publicité day fay de, wala da ngeen di xeebal loolu? Publicité yi fay ñu ay 50 000, 100 000 de, fay ñu 200 000. Da ngay gis contrat boo xamante ne 500 000 lañ lay fay par vidéo. Sama bàmmeelu papa du ma ko waat di fen, 500 000 par vidéo, contrat yaa ngi fi. Kon wa loolu jeexal na wax. Billaahi, ma leen di remercier yéen ñëpp, ñëw bi kontaan naa, merci beaucoup, ouais.